Léegi rek Assane, moo baal ma rek, kon ñu jeexalee ak Tafa Diakhaté. Gis nga ko ak li mu wax Ousmane Sonko convoqué nañ ko, ak journaliste bale di Adama Gueye, moom tey la wax avocat mi, xaw ma ndax dana ko def ak du ko def. Ajuma daal la wax ni samay avocat jotuma leen, nee nañ xaar ba suba ndax dafa jàpp. Ñu gis nag ci nguuru Jomaay la ñuy sàgg Sonko direct, ñëpp di gis. Benn yoon laa mas a gis Ousmane Sonko tudd baatu fen, te ma xam Jàllo la ko wax ngir lim ko wax, jël dossier bi yóbbu ko chambre criminelle. Ci la Waaw, ci la ko wax ni ko bu fekkee nee nga man nee nga criminel la, fen nga.
ko rey nit.
Noonu la ko waxee woon. Su dul loolu mosuma gis mu saaga Macky Sall. Mais baatu fen boobu bari na lu ñu koy tudd ci opposition bi. Bougane da koy tudd, Barth da koy tudd, Tafa Diakhaté da koy tudd, ba ci seen xale yi tiktokeur dañ koy tudd di ko jëmale Ousmane Sonko. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga d'abord procès bi daa am tuuti jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe bi mu am mooy bi ñëwee dañ ne li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Tey Moustapha Diouf Lambaye bu amoon tey entreprise war a liggéey loo xam ne état da koo soxla, li ñu wax jub jubal di daanaka dem wuti sénégalais bu kenn xamut ñu defloo ko ko pour wone ne ñi ngi ci jub jubal jubanti bi, loolu da leen di xaw a coincé. Est-ce que xam nga, comprendre nga li ma bëgg a wax?
Maa ngi lay Dégg. Yow nga jaare feneen.
Waaw, comme yow sooy bu mii li nga daj ci procès bi, suñ la woowoon am luñ soxla ci média jox la ko, xam nga nit ñi ci xelu li mu leen di jàppalee tax.
Waaw.
Baat boobu dañ koy daw ba tey.
Duñ la yóotu.
Waaw, tey ñun ñi nga xam ne ay combattant lañ, di ay liggéeykat, yàgg a doon victime ci Macky Sall. Parce que képp koo xam ne daa nga ko xeex, même bu dee financement bu jaar ci yoon mënoo ko am, même bu dee liggéeykat nga mënoo ko am. Bépp avantage boo xam ne da nga ko war a am ci réew mi ci lu tegu ci yoon, Macky Sall dala ko xañ. Ñii tamit li problème bi ñu am mooy bañ ko defal ñi ñu àndaloon, ñu naan li ñu ànd ak ñoom a tax. Noonu nag dafa joyanti boobu ak jafe-jafe boobu dafa dugg ba ci justice bi. Bëgguñoo jàpp sax nit ñu naan dañ koy néewal doole. Loolu lu ma jàngat la wala, waaye premier ministre institution la. Président de la république institution la. Man ba ñu ma ko politique, bëgg naa kenn ku nekk, parce que ñun ay bagarre lañ, xeex lañ xam. Parce que Macky Sall, imagineel ku yor justice, yor police, yor gendarmerie, ba pare yor sa ay nervis yu rey sans civil. Ku mel noonu nga jàkkaarloog moom, duma ko ba mu daw dem bitim réew di TikTok ak di woote appel vidéo. Mais Bougane Gueye mii nekk fii nga xam ne bu doxee mënoo xam jigéen la wala góor, nan la lay jaaxale? Non, non, xaar, non, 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 attends, non, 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 attends, non, attends. Xam nga da bëgg ñu waxtaan tem sérieux.
Waaye kilifa gu mag di dox nga bu doxee comme
Dara. Ousmane Sonko moom li jafe-jafe li mooy benn benn saaga nga koy saaga, junni gémmañ fayu. Loolu rek bu dee calcul da ngay perte, ndax moom dong ngay saaga, ñëpp saaga la.
Waaw, dëgg la.
Du dëgg.
Bu meree ñëpp.
Moustapha Diakhaté nag damaa yaakaar ne Ak xi dëggal ma naan taf Moustapha Diakhaté tëf sax nga ko war a wax.
Tafa, waaw. Waaw.
Góor day góor gu alko.
Moom.
Bien sûr.
Pourtant nee na réew mi alku de.
Waaw, taxawal loolaa lay wax, réew mi baayam ne fi.
Waaw.
Ndeyam ne fi. Ñëppam ne fi, ba ci ay doomam, ba ci moom ci boppam. Waaye nag saaga bi woyof na.
Wim saaga.
Waaw, ndax ku traité yonent bi ni mu ko traité woon.
Waaw, dëgg la.
Man de sama saaga wi ma ci am daa koo barkeeloo.
Ndax la mu wax yonent
Ndax lam la lam yow fa mu bokk ak yonent bi fu mu ma dugal.
Allahu akbar.
Loolu jullit yi nekk Sénégal yëpp dañ ko war a barkeeloo.
Tudd
Tudd yonent bi, tudd kii wurutoon egsi fii. Parce que dafa am way, dafa am ñoo xam ne ennemi public lañ. Tey xam nga Barthélémy Dias boo gisee ba ne dañoo war a nangu beer Dakar bi def ko délégation spéciale, xam nga lu tax? Koo jox 60 milliards ne ko pavel dëkk bi, jëndalal gone yi meew, dimbalil ñi feebar, defal social, nga jël alal jooju jënd ci ay lacrymogène, jënd ci ay yat, jënd ci ay paaka ki jaasi di gor nit ñi. Fasaasa dañ koo war a nangu def ko délégation spéciale. Mais Macky Sall ñaata maire la def fii délégation spéciale te ñooñu dañ koo contre rek. Délégation spéciale da cee bokk. Tey jii buñ la joxoon permis ngay màndi di mbëkki nit, nit ñi xalangu, dañ lay dab di wàññi point yi ba permis bi jeex ñu nangu.
Dëgg la.
Waaye ku taxaw ñu jox la mairie Dakar.
60 milliards nga wax.
Jox la 60 mille. Barth li muy gars yi buñ ko bàyyee dina yàq dëkk bi, daa yor lu mu ko yàq de. Soixante way 60 milliards te ay tappale képp lañ ko ci def loo del jënd ordonnance jekkal jekk def fee ñetti pawaas. 60 milliards muurut ay caaxaan.
Mu ci jënd.
Barke Serigne Bamba. Man xam naa ñu dëkk Touba ñoo xam ne.
Ana maire ak jënd lakk.
Dama ne xam naa ñu dëkk Touba ñoo xam ne amuñ carte d'identité, ay 10 millions la leen doon jox ay politiciens yu ma xam. Ay 10 millions 10 millions la leen Barth doon jox, barke alxuraan ci Ci élection yi ñu jàll.
Dëgg la.
10 millions 10 millions fu ko Barth mën a joxe lépp 300 personnes, loolu ñaata la?
Loolu ay milliards la.
Xam nga Macky Sall dafa téye woon yëf yi ba mënu koo jot, muy xiiru. Mais Sonko dafa ñëw def démocratie ak Diomaye, bàyyee ko li mu war a jot. Mais loolu du yoon, nañ ko téye parce que réew mi la koy xeexee. En tant que maire de Dakar, ñu jox la première ville du Sénégal, nga taxaw ne bu ma gañee ñii duñ doxal, dinaa téye ambulance yi, dinaa téye avion bi du ba duñ naaw.
Sëñ Fall,
Waaw, koo xam ne nag boo ko joxee doole mu dal sa kaw, boo koy jox, jox ko loo xam.
Non, est-ce que doon to waxee ndax de kii yoon na waxee na woon rek, yéen a ko déggee noonu.
Mais neneen nu mu ko waxee, da koo jëf. Milliards yi kat bi mu ko jëlee, mais civil nan lay yore ay bombe lacrymogène? Da nga koo mas a gis ci histoire
Waaw, maire bu jënd.
Non, dafa am lu ko yoon, xam nga yoon dafa tere arme blanche.
Non, arme blanche politicien yëpp ko yoroon.
Non, xaaral, Déedéet.
Ñu doon politique campagne ñëpp a yoroon ngànnaay.
Kan nga gis mu yor ko?
Non, ñëpp a yoroon ngànnaay.
Waaw, non, da nga naan kii gis naa mu yor.
Non, boo nee ñëpp da du ñëpp de.
Xam nga loolu dañ ko Dama ne Waaw, dama ne Dama ne
Ñëpp kay. Cortège bu ne ña sa nekk am nañ ngànnaay. Cortège yëpp.
Ay lacrymogène.
Dama ne Dama ne kenn lañ gis ay ngànnaayam, ay fitalam ak lacrymogène.
Non, ngànnaay rek.
muy Waaw, lu tax lu mu def?
Moom kenn lañ xool.
Xam nga ñee buñ ko amee yaru nan ba kenn gisu ko. Waaye moom mi réew te xamadi ba génne ko ñu gis ko, kon moom moo ko yor, moom lañ mën a jàpp ne moo ko yor.
Li saa njóog naan fu mu romb dal deret jee war a wale.
Waaw.
Moom est-ce que yëg na ko?
Kan ci?
Moom.
Yëg na la.
Yëg na affaire bi.
Waaye yow, waaye yow man mi la ne Touba la dëkk.
Ah,
Gis naa lu mat ay centaine de personnes yu ñu jox 10 millions, 10 millions, Barth jox leen ko ci ay cadavre politique.
Waaw, mais li muy wax naan yëgu ko sax, moom moo ne lépp lu am ci caravane bi.
Man
moom ci responsabilité am la, moo ko wax.
Non, loolu.
Ah.
Loolu xaj na da ko wax naan rek.
Non, Assane, bu ñu fontoo yow tamit.
En tout cas daal, c'est-à-dire li ma maa ngi doon wax léegi.
Waaw.
Gars yi li ñuy moytu. Waaye état dee su ko yor ci moytu ak maslaa. Ku ñu war a duma, dañ laa war a duma ba nga tëdd. Parce que non, bien sûr, dafa am loo xam ne dafa tegewul fenn.
Démocratie.
Te non, loolu du démocratie. Démocratie mooy débat d'idées, nga indi xam-xam wekki Sonko. Man li ma d'accord ci débat d'idées mooy comme li Tahirou Sarr di def, dem indi sa wenn feem di ca wax loo koŋ lu kenn mënta dindi, même bu dul dëgg it nuru na dëgg. Man loolu laa xam ci politique. Mais taxaw fii naan ay Sonko, Adji Sarr ak yooyu, ku ko wax dañ laa war a def ci kaso bi, duma la, ndax jàmm ji nit ñi am. Te mbirum Adji Sarr 80 bakkan moo ci dem.
Wax dëgg Yàlla.
Kon ku ko taxaw di ko wax dañ laa war a duma.
Ba pare Justice atte.
Ngay Tafa Jaxate, ngay keneen, dañ laa war a teg ci yoon.
Vraiment.
Loolu nañ ko bàyyi.
Vraiment, vraiment.
Moustapha Diakhaté sagaru nit la woo xam ne tekkiwul dara. Barke alxuraanu karim, ñi mu bokkal ndey ak baay sax du tuddanteeg ñoom.
Allah.
Te loolu ëpp na 15 ans. Ku mënta ànd ak say bokk, nooy ànd ak réew mi? Koo xam ne saaga individuel la doon def, dalaa daan détaché di la saaga, dem bay saaga saaga en gros, nan ko duma ci kaso bi. En gros yéen ñëpp seen nangam da individuel da daan xeet di Sonko saaga, xeet di Baye Assane Mesere wax lu bon.
Wallaay.
Dem nag saaga yi kenn wax ko dara, mu jekk-jekk ne waaw leen góor léegi en gros sëriñ seeg ñu baax ñeeg ñëpp dugg ci biir, bàyyiwut kenn, mu ne dañoo al waxu dëgg, moom moo al.
Wax dëgg de, wax dëgg de.
Mag mu toll ni moom kii. Kii de wóor na Seexul Xaddim. Xam nga tey man affaire, xam nga réew mi dina yeex a baax quoi. Xam nga tey Bougane buñ ko jàppee ci loo xam ne ka ko def France dañ ko rey, yoon di ko tere, muy mu war a doon peine boo xam ne lu mu bon bon 6 mois war nañ la koo dóor, ñu bàyyi ko ndax dafa candidat la. Sëñ bi beral loxo googu ñuy beral politiciens yi loxo fekk dindiwul ko.
Candidat dañ ko Kat dañ ko seetal.
Rupture amul.
Boobu Candidat la.
Non, xaaral tuuti ma wax la.
Kooka ko Loolu kooku moo ne xeexut, ba mu xewut xëtt.
Setaluñ ko de. Non, dama ne dafa am yeneen Waaw, xaaral tuuti.
Dafa am ak noonu
Dafa am yeneen yoon ko lonkal. Mais baatu police wax ak yow nga bañ ak xetti war ma homme de loi moom. Ak bul dem fee nga dem fa.
Xëccoo.
Loolu atte nañ ko ci jéggal ko. Mais rebelle yeeg yi ñu doon wax naan nangam nangam yooyu lañ disqualifié.
Casamance.
Mais xam nga tey boo yàggee dem police, yàgg dem tribunal, bu fekkee da nga am fanweeri problème, dañuy xool ba gën a mag ñu àtte ko tëj la, yi ci des ñu disqualifié ko. Yooyu dañ koo disqualifié, mais dañ koo baal jéggal ko, te loolu waruñ ko woon a jéggal. Dañ ko waroon teg ay daan. Loolee tax yeneen politiciens yi xam ne lii ku ko def dañ lay teg ci yoon. Corée gee boo demee Samsung borom ba may jógee Corée man ca kaso ba. Samsung, xam nga Samsung bi ne bi nga xam ci àdduna bi ki ko moom.
Waaw. Marque bi.
Waaw, ci benn impôt bu mu waroon a fay, ab facture rek bu am cool cool boo xam ne triant bu ndaw da cee nekk, facture bu ndaw ci lañ ba ma fay kii, tëj nañ ko lu mat 6 mois. Moo moom Samsung. Imaginez fii nga ne ki fi ëpp alal tey daa waroon a am facture ñu tëj ko ci. Tubaab du bàyyi virgule. Loolu mooy tax am réew tegu ci yoon. Mais boo demee ba dugg ci loowu sëriñ di woy baayam, lu ko neex def, bu demee ñu génne ko, réew mi du baax. Suñ demee ba dugg ci loowu politicien la mooy diw, réew mi du baax. Te ñoom ñii ñëpp dañoo war a woote loi bi ñu war a njëkk a woote mooy ku amutut élection 10 % di nga toog 10 ans doo dem élection. Waaw.
Kon duñ gaaw a
Mais imaginez, xam nga taux de participation bi dafa wàcc.
Waaw.
Xam nga lu ko wàcc? Ñaari mbir.
Ñu ko wàcce.
Bi njëkk mooy élection présidentielle yi, li tax kii bi yéeg, jàngalekat yi xam nga ñoo gérer élection yi.
Jàngalekat yi.
Waaw.
Enseignant yi.
Enseignants yi ñooy nekk ci bureau yi.
Waaw.
Waaw, léegi yow bu fekkee ne présidentielle la, dañ naan la yow national la, La neex mën ngaa woote. Mais élection yi ñu génn, bu fekkee Jurbel nga dëkk ñëw Touba, dañ naan la mënoo wootee Touba ci législative yi, Jurbel rek nga mën a woote. Kon enseignants yi nekk Sénégal yépp mën nañoo wax ne woote wul. Loolu lu faible taux de participation bi. Mais xam nga ñun Touba duñu yëg taux de participation, ndax ñun yaakaar naa ñi nelaw sax bu yëfi kii ñu yee leen ne leen kaay leen woote, damaa tëdd armée. Ñun moom dara mënta feeñ ci liggéey bu set wecc bi ñuy liggéey.
Bi ñuy liggéey.
Comprendre?
D'accord.
Kon daal loolu nañ ci gën a bàyyi xel.
Soo gisee Cheikh Yérim?
Ñooñu ñëpp benn loola. Ñooñu moom koo ci tëj 6 mois yu wéqu ba sedd nga génnaale sa jabet bu wow koŋ, ñi ci des ñëpp dinañ maase bàyyi. Non non, sëñ bi taxawal, sëñ bi wax lu bon, wax lu ñaaw, sëñ bi te li ngay wax lépp Macky mi fi nekkoon gën a bon, maanaam gën a bon, gën a bon saytaane nekkoon fi daawoo ko wax. Ñii nekk fi gën a jub wàlliw di jub di jubanti di defar, nga bëgg a ñëw teg ko ci seenub dara, nit ñi ne xew, mais buñ ko nangu. Xam nga sëñ bi, gis nga yii ñuy def nii, bu ko xeeb mën naa déstabiliser nit de, surtout gor.
Waa dëgg la.
Te giñ ñaa ci sëñ Tuubaa daa am benn waaye ma wax ne ma jomaay jomaay moytu leen mu gedd séeréer la de. Leen waaw naan yii ma gis nii, barki sëñ Tuubaa delloo leen pale bi, dellu dëkkam ba nu mu tudd.
Fii
Dellu njaga ñaaw, jël këllub cereem ba continuer lekk sor faaru mbaamam bay ak delloo leen seen pale bi ak moom la yem.
Jox ñu pale.
Séeréer la dafa dëggu, day gis deret ji.
Wax nga dëgg.
Silwiise leen mu yor leen ngeen am jàmm.
Wax nga dëgg.
Silwiise leen mu dellu lekk cereem, Macky Sall ñëwaat dagg seen lu bon. Ma ne ko yàlla bu mu am.
Kon koo ci tëj 6 mois mu génnaale jabet
Non non, dama ne loolu moo war a am. Mais ñii ñu tëj ci procès bi ñu génnaale jabet wala génnaale yeneen feebar yoo xam ne du dañ chronique la, du dañ ci, mais du jeex. Mais ñii ennemi public, ennemi république lañ.
Waaw, vraiment.
Cheikh Yérim Seck, barke Cheikhul Khadim, li mu yor ci këri Ndakaar yu ma xam ëpp na 10. Cheikhul Khadim laa Barke sëñ Bamba waxu dëgg.
Ah moom ñu ne yorut dara.
Ba ci fii nii BCEAO Yoff gi yor na fi benn, yor na fi kër goo xam ne bu bokkut ak cité kër góor gi ak aéroport bi li mu fi am sa waay garaawul quoi. En tout cas daal ñii suñu leen tegul ci justice moo ci war a wax. Xam nga justice bu mu daw Bu mu daw tëddeewul njaaxaanaay.
Tëdd njaaxaanaay. Damay day tëdd njaaxaanaay.
Non non, dama ne tëddee day
Dafa tëddee njaaxanaay sax.
Démocratie.
Pastef bi mu toogee léegi ñaata nitam lañ convoqué te musu am ci nguuru Macky Sall?
Waaw, dama ne Dama ne
Nitu Pastef guñ convoqué ci kii bi benn jëlal Cheikh Bara Ndiaye rek.
De loolu kat compliqué wuñ ko, kenn compliqué ko, keneen na ko yóbbu si yoon.
Waaw, mais dama ne ci nguuru Macky dañ daan étouffer dossier yi.
Waaw, dossier yaa nga fa, mais kii li mu wax Cheikh Omar Diagne, nee nañ booy bari duñu leen a tàpp de, duñu am soxna, duñu am soxna.
Man man am na benn booy buñ jàppoon ba ma dem di def déclaration bu tàng bi ba gars yi naan ma xanaa da ngaa xalaat dem ci opposition bi, lu demee noonu la.
Kon
Kooku dañ koo jàpp tàpp ko ay waa yàllaam yàqu. Yaa ngi dégg?
Ku ko tàppoon nguuru Macky?
Nguuru Macky mu traumatisé wu. Ci la génn.
Tàpp nañu bari nee na.
Am na kum fi saaga, est-ce que du biram am na kum saaga ci procès bi?
Non Ab juge la woon.
Ab siis la saaga.
Mooy juge la waxoon ne xam nga bu ñu deful naan nangam dina saaga.
Waaw Kay kooko xam nga ne kun tàpp.
Te loolu am na, wér na.
Xale bu ndaw boo xam ne
Omar Diagne nee ñi ci tàpp bari na ne daan ànd ak ñoom si Ne ñu bari
Du jeex. Waaye ñun booy ay ñoom Lamine Niass ak yi feebar yu metti lañ yor, ñun ñii di ànd ak ñoom ñoo ko xam. Te rus nañoo taxaw sax wax ne nañ leen faj. Moo tax Sonko daa ànd ak i gor yoo xam ne bëri booy bëri nañu ci feebar ñoo xam ne dañoo war a génn faju ji. Mais seen ñemewu ñoo wax ndax bëgg gun bëgg procès bi ak bëggu dal, mais ñu ci bari dañoo tawat.
Ñépp feebar. Ñu nekkoon si hôpital bi
Feebar 100 mètres gi da nga faa mën a def un an te génnaawale woo feebar.
Mënta ne.
Feebar yu métti métti la moo moo dal ci kaw booy yi.
Ñu si bari mënuñoo toog benn 30 minutes mënuñu
Mais koo xam ne tey dafa ne damay xeex pour intérêt commun, yow heure boo feebaree jàmbat ko sax, bu yàggee da ngay bëgg a yedd sa bopp. Xam nga Sonko ak Jomaay li leen wutale, Sonko ak Macky li leen wutale mooy Macky ñi ànd ak moom boo leen defal, bu leen Macky defalee li ñu bëgg rek ba àddunay tukki duñu am problème. Sonko nag ñi ànd ak moom bañ moo tax ñu ànd ak moom. Moo tax ci dëgg rek lañ mën a ànd ak moom. Waaye ñii lii ñuy def nii justice moo ci war a jóg. Parce que day tardé réew mi. Di nga gis émission bu ñu teg naan Moustapha Diakhaté ba émission bi jeex duñ wax xam-xam. Mais la sëñ Bay Jaxate woon, ku dee ñu fab sànni fee del si wax ak ñi fi des. Waaye ku réew ñu duma ca kaso ba del si wax ak ñi fi des moo war a am. Parce que gars yi dañoo war a am stabilité, nekk ci jàmm, mën a def li leen nit ñiy xaare. Ñi leen fal nag ñu taxaw ci seen wet, bàyyi leen a bàyyi ay balla puy daak sagari nit yu tekkiwu dara bañ leen di traumatiser. As gor di làkkat bëggul wax ju bon.
Wax nga dëgg de.
Kon Jomaay mii ak Sonko xamuñu lii.
Déedéet.
Te buñ leen bàyyeeg ñii dinañ leen perturber, te buñ mën na neex nañoo perturber de.
Dëgg la.
Parce que as gor bëggul tooñ, bëggul wax ju bon, surtout ab làkkat. Kon ñii nekk fii.
Mais gone Touba yi nag am nañ ci de, am na ci gone yu dëkk Touba yi ne fii Dakar.
Yan gone?
Wax kii Assane mi xam na, yow mii sax bëgguma tudd seen tur nommément bi, mais wax ju ñaaw la ñuy wax. Maanaam ci opposition bi la ñu nekk, mais wax ju ñaaw la ñuy wax.
Waaw, mais dama ne Dama ne
Ay tiktokeur.
Ay tiktokeur lañu.
Dama ne dafa am loo xam ne moom Ab inspecteur lañ ko war a détaché rek buy ne ci internet bi. Xam nga Non, xaaral, xam nga Antoine, li taxoon mu jege gars yi di leen mën a jàpp ak di mën a wax ak ñoom ak lu xew mu xam ka ko def ak ña ko def.
Exactement, d'accord na ma ak yow. Muy saytu internet bi.
Daa fexe ba wut ay lu mat 15 commissaire am yoo xam ne lii seen liggéey mooy ne ci internet bi. Bu Diouf Lambaye génnee, ñu ne ko Diouf Lambaye génn na de, Nord Foire la dëkk, oto bu ñuul lay dawal, nii ak lii, lii ak lii la wax, bu fa jógee lii la war a wax te moo waxoon lee. Su boobaa rek buñ la songee mel ni cong ngay doon.
Ma ne sax xam nga ne buñ ko defee, man ni mën na maa déclaré wut liggéey ci, duñ ma fay dara.
Non, waaw.
Parce que non, ba nga demee ASP, luñ la wax demoon ngay lan def déclaré volonté.
Kii volontaire.
Volontaire, xaw ma lan volontaire.
Loolu laa lay wax.
Man mën na maa bokk ci nit ñi volontaire, état Sénégal du ma fay. Ma nekk ci ñi ne ci internet bi, lu ma xam ñu ni may loo gis ci lu ñaaw yóbbul ci bërëb sàngam.
Te li tax mu garaaw mooy est-ce que cas yi daan am ñu jekk-jekk dindi ay taati nit ak yooyu, yaa ngi koy gisati?
Wàññeeku na de.
Amatul ay aadamoog yooyu liggéeyatul, ndax liñ fi procès yooyu noonu, ministre de l'intérieur rek, état bi fi nekkoon ñoo sewoon sew koo xam ne ci yooyu lañ doon def. Te giñ ñaa ci Serigne Touba, bëri na ay yaramu neenu kilifa mi ngi ci loxo xale yu jigéen yi ak policiers yi. Waaw.
Ko doon wutloo.
Yooyu di monter nit ñi, ñu ci bari enregistré na leen, yor ko téye. Wallaay lancim, état bi li pas mu sàmm sénégalais yi. Mais ki ma ci xamoon ab booy ñu filmer ko, benn kii woo ko appel vidéo, filmer ko ba mu ko yóbboo duma yin ko duma. Ca la jaaree dugg ci gaal gi. Xale bu jigéen bi dañ ko duma ba mu dugg ci gaal gi. Mais yooyu Gis nga doxatul.
Baax, dañoo war a bàyyi.
Adamo gisatoo mu génn yaramu kenn parce que doxatul. Système boobu moo jeex. Loolu nag ay taf nit di wax ci moom ak yooyu yëpp tey dañ koo war a éliminer. Xam image li muy jar. Booy taf nit nga wax ci moom lu baax wala nga bokk. Mais ay génne yaramu nit ak ay taf nit ak ay paayoo mel ni Moustapha Diakhaté, nga xam ne guerru 59 24 yaa ngi ca woon. Nekk fii di xas sa moroomi doom yoo xam ne ñoo la gën, gën laa jub. Def dara ci réew mi. Nga saaga ba saaga yonent bi. Ku mel noonu dañ ko war a jël def ci kaso bi.
D'accord.
Waaw, mais bi Ah, mais am na ñu ko mag 100 mètres fuuf.
Ayca.
100 mètres bu génne mag bëgg na mag.
Jërëjëf.
100 mètres bëgg na mag. Am na fooy doxantoo bëgg na mag.
Am na solo.
Di ma am na fooy doxantu.
Waaw, bëgg na mag.
Jërëjëf.